Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu mas naa wax sëñ Mbàkke Kajoor radiyallahu taala anhu ne ko laxasaay gi nga dëkke guddi ak bëccëg, lekkoo naanoo noppalu woo waxoo kenn, am na lu tax la sa bët dal moo tax dama laa bëgg a dimbale di la xamal ne loolu am na boroom. Tekkil laxasaay gi te dox ni nga mane te ñaan Yàlla mu may la lu kawe sa njort. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaroo mas naa wax sëñ Mbàkke Kajoor radiyallahu taala anhu ne ko koor de dañu ci jublu not bakkan, bu demee ba natu ci da nga koy yërëm te wàññi ko. Loolu ci woor bi bu set la ko daan wax, siiw na. Sëñ Mbàkke Kajoor radiyallahu taala anhu yoon wi mu mujj siyaar si sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaroo ca Jolof, sëriñ bi dane day tàggoo si sama borom xamal na ma ne day bëgg a làqu, siiw na. Sëñ Mbàkke Kajoor radiyallahu taala anhu bi mu làqoo, sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaroo dane Cernu yéen ñëpp na ngeen dem ku dul Omar ànd ak moom te taxawu ko. Daal di woowaat maam Cernu radiyallahu taala anhu ne ko boo demee nga toogal ma foofii wuufal ma njaboot ga, ndax bëgguma looli mu fa jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ak looli mu fa liggéey ñuy dem ba muy naax saay. Man maa ngi fii ci Jolof. Mu dem am fa 4 at ci ndigalal Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu, siiw na. Sëñ Mbàkke Kajoor radiyallahu taala anhu am na ñeenti doom yu jigéen yoo xam ne ci waa kër Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar la ñu bokkoon ñoom ñëpp. Bokk na ca way jëru soxna Mbenn Ngaabu ak way jëru soxna May radiyallahu taala anhunna, siiw na. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa wax kër gi am na lu fi am loo xam ne bu fi fekkoon Cerno du am. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa wax sëñ Daam Jaane radiyallahu taala anhu del ñaan sa borom te xereñ ci lu mbir rëy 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 ñaan gu nangu la. Xam nga bu ca gën a mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko lamiñ wa nga tooñewul sa borom te lamiñu jàmbur kenn tooñu sa borom. Loolu mooy sàkku ñaan. Kon ki nga defal lu baax wala ki nga seral xolam mu toog ba yàgg mu yëkkati kàddoom ñaanal la, ñaan googu day suñ borom du ko delloo, ndax lamiñu jàmbur kenn tooñu ci sa borom. Soxna Roqiya Ture radiyallahu taala anha, sëriñ bi xaadalahu laahu mataloo daanaka sant ak togg bu noppee it ko sëñ Daam Jaane ak ñami àndal di bind radiyallahu taala anhum. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa jox soxna Roqiya Ture radiyallahu taala anha mbubbum sëñ Daam Jaane radiyallahu taala anhu ne ka ñawal ma ko. Booba da ko wékkoon bàyyi ko fa. Ba mu ko ñawee ba noppi sëriñ bi delloo ko fa mu ko wékk woon. Sëriñ bi xaadalahu laahu mataloo mas naa romb sëñ Mor Jobbe radiyallahu taala anhu muy nelaw, mu jàpp ci bakkanam mu yeewu. Sëriñ bi ne ko dogantee nag sa bakkan bii mel na mamar du la tane. Sëriñ bi moom ñu ànd nag ñoom ñëpp da leen a yar ci tarbiya leen jaamu suñ borom subhaanahu wa taala guddi ak bëccëg. Aleykum salaam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo am na ko mosalaaj li sab dog ci alquran, mu ne ko juróomi xisib. Sëriñ bi ne ko loolu dogub gone la ak jigéen, defe woon naa ne weesu nga foofu de. Wa jaadali bi kasrati tilaawa wa sikri wa salaata bi xalaawa. Yàlla na sax ci dog yi juróomi isib, fukki isib, fukki isib ak juróom ak ñaar fukki isib ak subox, wallahu ahlam. Am na naar bu tudd Muhammadul Xayri radiallahu taala anhu bu daan noddal Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtar lahu. Bi mu faatoo sëriñ bi bëgg keneen ku koy noddal. Sëñ Masamba radiallahu taala anhu ne ko defe naa ne Moor Jaxate radiallahu taala anhu dana ko man. Ba mu ñëwee sëriñ bi xaadalahu laahu maxtar lahu ne ko dama soxla woon ku ma noddal. Masamba ne ma man nga ko. Mu ne ko nangul naal ko waaye man gi moo ma wóorul. Daal di noddu. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtar lahu nee na ma bi mu noddee sëñ bi ne Masamba day la mu waxoon dëgg la, képp ku ma fi mos a noddal yokk naa la nga wax wala ma wàññi ko. Nga xam ne moom timis la njëkk a noddu. Ba mu delsee sëriñ bi xaadalahu laahu maxtar lahu ne ko yëg nga ne sa baay dem na àjjana, ci sa nodd gii la ko amee. Mu ne ko kon de jëfal la moo am njariñ, ndax sama baay day li ma xam ci la mu jëf lu baax ci aw yiw lépp day bu ko ca dara jëriñul. Sëriñ bi xaadalahu maxtar lahu ne ko Jaamu Yàlla ak sa baay googi nga doon naw, xam nga nu mu tollool daraja? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi ne ko mën a daw fas wu rëcc sonal na ko te amalul njariñ borom fas wa. Mën a daw fas wu rëcc sonal na fas way daw te amalul njariñ borom fas wa. Sa jaamu Yàlla ak baay googu ngay naw de, noonu la demee. Ba mu koy sonn da koo wéerutoon ci ku ko mën a àggale ci Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu misaaloon na ko ci waajaluñu for, mën naa waaj ay mënta wàlle. Kon Cheikh Ahmadou Bamba, liggéeyal ko rek mooy li nga xamee ne moo am njariñ àdduna ak alaxira. Yàlla nañu Yàlla nangu liggéey yépp. Am na bis saxaar gi di yuuxu, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara loxo ne loolu lu mu ñu wax ko ko, sëriñ bi yëkkati baaraamam jëme ca kaw ne bu yawmal qiyaamee yuuxu saxaar dana ne mot, noddu Moor Jaxate ne temm. Ba mu waxee lii, Moor Jaxate radiyallaahu taala anhu dafa yuuxu. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara mas naa romb sëñ Bay Jaxate ak sëñ Hamsatu radiyallaahu taala anhuma, ne leen yéen saa yaari gone yii yaakaar naa leen lool, daal di wéy. Sëñ Bay topp ko, jàpp ci mbubbam ne ko baa sa yaakaar du tas ci nun? Sëriñ bi ne ko déedéet. Am na ay wuute tuuti ci waxin yi ak ba ñu indi woon, wallahu ahlam. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar am na ñu ko daan teel a xëy si lool, mu di leen sànni suuf naan yéene ngi may nuroog ay ñàngoor. Ñàngoor mooy jaan ju mag, wallahu ahlam. Sëñ Rijaal Sekk radiyallahu taala anhu mas naa jëm si ci sëriñ bi xaadalahu la mataloo, ànd ak addiya ju muy joxe, romb ay saatu jënd te ngir boppam ci addiya ji. Ba mu joxee sëriñ bi xaadalahu la mataloo la mu ko jox, mu ne ko Mor Sekk, cantug lii dikk fi man wan na ma xarabu la ma jàppoon te ak siwul, doxal jëli ko. Ba mu ko andee, sëriñ bi ne ko Mor Sekk, li ma def ci sa jëmm ji ba foo jaar sa digg ak mbooloo mi nga mel ne ndawal gu xëb, maanaam ndawal gu yàq wala gu xeeñ ak i weñ, ni ko weñ yi di topp, foo jëm ñu jëm fa. Sëñ bi nag ba ma koy def day fekkuma fi dara, te ba ma noppee dara topp ci. Mu ne ko dañuy tuub rek, siiw na. Bi ñuy indi ko tedd ki, sëriñ bi xaadalahu la mataloo fii fi Tuubaa, sëñ Cheikh Fatta ko ak sëñ Daam Jaane ak sëñ Basiiru ak ñeneen radiyallahu taala anhum, ñoom ñoo nekkoon ci biir oto bi. Bi ñuy dugg dëkk bu tedd bii di Tuubaa nag, am na ko wax ne danoo agsee te xam nañ ne du ci ñoom. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd ñoom ñëpp, kenn waxu ci baat boobu, ñoo xam ne sëriñ bi ci boppam moom ma wax loolu. Loolu nag buñ delloo ci baytam yi dana biir lool, ndax bind na ne yuallimul xayya la si laysa yamut alxalqa anni abadan lasta amut. Ku tedd ki moo wax loolu. Suñ borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy dund te du faatu mukk day, koo kii day xamal na ma ne man Ahmadou Bamba man de aji dund laa joo xam ne dama faatu mukk. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtar loxo mas di boyal loo, ba mu ca nekkee sëriñ bi dikk dégg lu mel ne aw saaga, mu ne bismillah, ku wax loolu? Sëñ ma numbe rabbi taala nu ne ko yaari gone yooyu dee. Sëñ Tuubaa xaadalahu laax maxtar bi mu xellee ne ma Paate fobal kaas yi, mu fob di joxe naan sëriñ diw am. Bi sëriñ bi xaadalahu mataloo xellewaate ne ana ku ñuy wax sëriñ? Sëñ ma ndumbe radiyallahu taala anhu ne ko Cheikh Fatak ko mii di doomi Cheikh, waaye man ma ndumbe day kenn waxuma. Bi sëriñ bi xellewaatee ku ne mu jox la bañ a jaar ci saw tur, daal ne man damaa wooteeg sëriñ sa fi njëkkoon. Sëñ Tuubaa wax loolu, man de damaa wooteeg sëriñ sa fi njëkkoon. Sëriñ sa fi njëkkoon koo ciy liggéeyal ba mu gërëm la, dalay jox turu Yàlla subhaanahu wa taala. Boo ko dee sikar ba am mbóot ma itam, boo moyee sa borom tàggoog moom. Te doomu aadama ku koy defar te bu tooñee boromam defar ga yàqu, defar ga du wér. Sëñ ma Ndumbe radiyallahu taala anhu ne ko maa ci raw. Sëriñ bi ne ma wax leen man, ma wax leen man nan laay def bu ma ab jaam dee liggéeyal ba ma gërëm ko. Dama koy def mu diw tur, bu juree mu diw tur. Cheikh Ahmadou Bamba moom ak defaram noonu la. Mboolem mag ñi toppoon ci ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba doon ko liggéeyal ba mu gërëm leen, ñaanal leen ba addunay tukki, koo ci gis ci ab sëtam da nga koy sukkal, da nga koy raamal, da nga koy taral. Loolu mooy defar Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ bi xaadalahu laax maxtaloo mas naa wax waa daaree kaamil ca Njaaréem, ginnaaw ba mu ko taxawalee, bu ngeen jógee na ngeen ma fi waccal sama jukki, bu ngeen àggalee te gisu leen ma ngeen jàngal ma, dee leen ma jàngal alxuraan ma di leen dundal. Ba ñu koy def lu yàgg mu woo leen ne leen daa am lu ma leen waxoon, te moo di dee leen ma jàngal alxuraan ma di leen dundal.
Alquran daa dikk fi man ne ma ku may jàng maa lay dundal. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ni mu demee ak alquran yéeme na lool. Ay waxam moom rek ngay dégg ku wax loolu. Alquran daa dikk fi man ne ma ku may jàng maa lay dundal. Ñu ne ko nangu nanu li alquran wax, waaye duna la bàyyi, ku nu yor dañuy boole yow baa mu bàyyi. Nga gis taalibe yi itam fi ñu àggoon ci Cheikh Ahmadou Bamba ak loolu leen sëriñ bi man di wax, jëmmi sëriñ bi moom da leen a gënal lépp. Sëñ Tuubaa xaadala fu lax maxtaloo parce que naa wax sëñ Isaa Jann radiyallahu taala anhu, boo demee Mor Jaxate na la wax lu mu bëgg nga defal ko ko. Ba mu ko ko waxee mu ne ko bu yowmal xiyaamee ma bokk ca góor ñay rammu, ma bokk ca góor ñay rammu, loolu la bëgg. Sëñ Tuubaa xaadala fu lax mataloo mas naa wax sëñ Abdoulahi Jaane radiyallahu taala anhu, waxal li nga bëgg nu defal la ko. Mu ne ko nga nangu maa moom, lu ma waay def na ko def sa alal. Bi mu ko waxee loolu sëriñ bi ne ko nangul nanu la ko, nangul nanu la ko. Kon mi ngoog foofu la ñuy taxawee. Xam naa ne bés ba ak jàmm di naan Cheikh Ahmadou Bamba nangul ñu suñu lépp àdduna ak alaxira. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba suba ak jàmm incha allah.